Dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu bool ñu jéggal. Ñu dikk ak yéen ci naafile yéen baaxoo ànd yéen chaque jour ci weer koor yi. Tey jii ñu ñëw ci naafile guddi 23. Mu ne guddi 23, ku ci julli ñeenti raka, raka bu ci ne ginnaaw Faatiha isaa jaa nasrullahi juróomi yoon ak xul huwallahu ahad juróomi yoon, ñeenti raka, raka bu ci ne ginnaaw Faatiha isaa jaa nasrullahi juróomi yoon ak xul huwallahu ahad juróomi yoon, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam, di ko bindal ay yiw ba bis ba di dellusi ci at ma ca tege. Te bu faatoo ci diggante bi, dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te dana dekkuwaale ak leer, te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawee. Kon mbokki, loolu mooy naafila tey gi. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.